Ñu ngi toogalaat beneen daanaan boo xam ne moom mi itam daal dina bay waaram lool ci série boobu nga xam ne nag moom moo di Polygame, di ki nga xam ne moom moo di Khady Baba, mu di nekk ñeenteelu monsieur Ba, Vieux Ba. Khady Baba, nuyu naa la.
Maa lay fay, ma chérie, nuyu naa la bu baax a baax, di la wax ne la def nga jongo ma ba yàqu de.
Déggal, mais gis naa la de.
Ah mais yow nii ngay ñëwee ci kii bi, ci Wally Seck di toroxal seytaane.
Ñëw fekk si waa Thiès.
Baa xam nga def nga ko doom ku ne yenn na sa ànd fi mu toll nii def ci lim ci am.
Kontaan naa kon, mais gis naa la de, bàyyi woo mu des.
Waaw, man dama koo sërëxal nii, damaa ubbi rek ba temps bi mu daal di wadd ne ñul bee may topp. Xam nga damaa yor, damaa xees nag.
Mais yëg nga ni temps yi da nga xew.
Ci naka?
Mais yéen a ngi tukkal jamono waa Polygame.
Yow, ñun dañuy jéem rek, ñun dañuy commencé nii, kii guñu sax, commencé guñu sax, dañuy fon nii rek.
Da ngeen bëgg a doggali sénégalais?
Non, duñu leen doggale. Xam nga sénégalais yi tubaar fakkaale dañoo bëgg waa Thiès. Te Polygame Thiès rek bëgguñu ko, mën naa wax ne monde entier ñoo ko bëgg, parce que suba boo xëyee ñi lay woo bitim réew ak lu kenn xamul, kañ ngeen di commencé, kañ ngeen di commencé. Kooku mbëggeel rek moo ko waral ak cofeel. Te it ñun buñ doon def li may wax rek à chaque fois, buñ doon def lu neex te nit ñi duñ ko seetaan, duñ ko apprécier tamit, dañ ko jël sànni ko ci mbalit mi rek, xam ne ko neexul. Mais sant Yàlla rek.
Ci biir loolu, bu ma la laajee kan mooy Khady Baba, lan nga may wax? Nan nga def ba intégré li nga xam ne moom moo di série bi? Kuy Khady Baba?
Waaw, Khady Baba jeune artiste la rek boo xamante ne ba mu ci liggéey yàgg na. Donc mën naa wax ne Polygame laa gën a fësee, mais maa ngi bokk ci benn troupe boo xamante ne mi ngi nekk roy, mi ngi tudd Royukaay. Ku ci mel ne ma ñox ko Badiane ñoo bokk troupe, ah ak Kombe ak Ndeye Ndiaye. Donc Alassane Gueye moo doon suñu metteur en scène. Donc kon man foofu laa évolué, mais yàgg naa ci art bi. Xëy na nag Polygame laa gën a gën a gën a gën a fësee, waaw.
Tey rôle bi nga joué ci Polygame nekk nangu sa jëkkëru xarit, déjà c'est pas du tout évident. Bi nga ko defee ak léegi, lan nga yëg ak lan lañ ciy wax?
Donc man li ma ci dégg bari na, mais société bi li nga xamante ne moom moo am rek, loolu la ñuy tourné. Parce que xam nga tey ji man suma jëkkëru xarit, xam nga tey duma ko nangu, xalaatuma ko, mais am na ñoo xamante ne ñu ngi koy def. Donc xëy na lu tax ñu koy def ñoom ñoo ko xam. Te aussi tamit góor ñi dañoo xaw a doy waar, parce que dañuy fekk diggante boo xamante ne dara xaju fa, ñu dugal fa dara. Donc à chaque fois man damay reprocher xale yu góor yi, mais tamit mbëggeel kenn xamul fan lay jógee, parce que ñaar ñoo xamante ne bokku leen ndey ak baay, dagan na kon nga takk ko, même donte sa xarit la, mu xamal la sa lépp. Donc yaakaar naa ne day gën a neex, parce que ñëpp yemuñu. Mën nga dugg mu neex, parce que kenn ku ci nekk xamal nga sa morom loo xamante ne bu ngeen wili pandewul day daal di neex. Mais am na ñoo xamante ne des fois dañuy duggee pour ne naa defante, mais boo defantee da ngay ñàkk, parce que doo am. Moo looloo waral à chaque fois bu Astu ne man mënuma laa yaatal, ma ne ko ubbi sa xol bi dugal ma ci, parce que xaj naa ci. Donc dund nañu maag moom loo xamante ne ilaa yow mi diin kenn du ci weer sa morom, te teewul ñi ngi sëy tamit ngi neex.
Tey ci biir loolu, sénégalais yëpp apprécié nañu série bi. Deuxième saison bi, lan lañ mën a xaar?
Waaw, deuxième saison bi ñu ngi ñëw tukkal jamono na woon fa woon rek. Xam nga dañoo laal premier, nit ñi di waxtu, mais dañu bëgg deuxième bi bu ñu ñëwee dootuñu waxtu, dañuy wax rek jëmale bu kenn xamul.
Mais yéen da ngeen tasoon, di ngeen ñëwaat wala?
Dañuy ñëwee ëpp na, ñun dañoo bëgg ba ak ñu koo nopp, dañoo ñàkk jom nag, jéegi ñàkk Lañu ñun, jéegi ñàkk jom Mais garaaw dañuy sëy te Yàlla tax rek.
Dosé. Jëkkër amalu leen njëriñ. Yéen seen dépense sax matu.
Non, mais bi yoon day changé.
Am nga ci yaakaar?
Mais yow
Foo ne ba nawloowu leen à part Ndeye Ndiaye.
Mais garaawul, am problème, yooyu yëpp day changé. Xoolal bul la rek buy tourner rek, chacun son tour rek chez le coiffeur.
Mais yaakaar nga dina am changement?
Bu baax, incha Allahu rabbi. Yéen dañ leen dem rek seetaan leen rek.
Sénégalais apprécié nañ leen loolu Polygame. Nee naa le monde entier, képp koo wax mu ne la moo may divertir, mooy sama série de divertissement, mooy dindi sama stress. Donc yéen nan ngeen koy dundee?
Dëgg la, parce que ñun des fois ñun suñu wàllu bopp sax dañuy reetaan suñu biir, parce que gis nga nit booy joxe dara te génnu ci sa xol, yow feeg yëgoo ko, ki nga koy jox du ko yëg.
Noo leen dundee ak Ndeye Ndiaye? Doy na waar.
Mais xam nga doy waaram moom astu la ñeme, waaye man xam nga man ñeme moom, parce que man damaa gaaw a xeex. Xam nga man damay Waaw, mais naturellement sax damaa pànk.
Doore da ngaa pànk nag. Mais noonu nga may dans la vraie vie, noonu nga mel?
Man naturellement ba mu tooñ doo xam sama jikko, damaa pànk.
Doo bàyyi dara mu dem.
Ba bàyyi mu sedd.
Ku la tur mbax rek nga timbax.
Man amul ma dem te ñëw.
A déggal, mais kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, ma chérie, kontaan naa trop, di la wax ne leen seen site bi Yàlla na jëm ci kanam. Donc ngeen dem ba am ay télé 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 télé, tubaar fakàlla macha Allah, parce que li ngeen liggéey rafet na, tax ngeen nit ñi xamante, nit ñi di gën a wax seen soxla. Donc kon si bi nii rek lay demee, mais nag ñu saytaane ngeen.
Mais ban message ngay jox sa fan? Man xamoon naa ne foog nga ñaf ci xorom.
Non, sama fan si di leen wax ne leen xaar leen deuxième saison bi, ñu ngi ñëw ak doole. Waaw, bu ngeen ñëwee dinañ ngeen kontaan yéen ñëpp nag, partout nag dans le monde nag. May nuyu ñëpp, particulièrement di nuyu sama papa, sama yaay, parce que Yàlla ak ñoom a tax man may théâtre, parce que buñ ma tere woon tamit duma ci duggoo. Donc di nuyu sama famille, di nuyu ñëpp daal.
Mais daa mel ni yow bambara nga de.
Man pël ak bambara laa.
Waaw, man ba sa pànk bi ba ma xoolee Khady Baba laa xam ne yow bambara.
Man pël ak bambara laa boole.
Mais pànk doo ko yëngal gësam baax ndax mu jox la cër.
Bàyyil ma kii ma.
Merci beaucoup, ma chérie.
Kontaan naa. Bisous, bye.
Aïcha, jox ma numéro bi comme ça bu duggee ma.